Ñoom ñu doon sàkku rek ngir ñu andi lumière ci mbir ma. Thioune, damay ñëw ci yow. Ñu gisaat tey ji mu mel ni coow li ba tey jeexagul ci ñaar ñooñu di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Seen ay famille nag tey ji ñoo génn daal di janoo ak taskatu xibaar yi, di sàkku rek ñu indi ba tey ay leeral ci disparition ñaari soldats yooyu.
Ah, loolu du jeex de.
Du jeex.
Dégg naa nga ne jeexagul.
Jeexagul ba tey.
Du jeex de, du jeex nii de, du jeexee nii de. Parce que bokk na lu gën a sérieux ci àdduna mooy nga nit ki benn ñàkk bakkanam ci condition yoo xamante ni kenn xamu ko. Mais ñu bëri njoxte ne nii moo am. Te bu dee loolu moo am, lu ñaaw la te kenn du ko jéggal kenn. Beneen bi mooy ci mu am fee yoo xamante ni ba léegi kooku noonu ñu ngi koy wër, ba léegi gisuñu ko. Didier Badji nee na ñu ngi koy wër, ba tey gisuñu ko.
Ba tey gisuñ ko.
Il est disparu comme ça, dama naan mystérieusement, derrière le palais de la République, derrière le palais. Donc kooku ñu ne noo soxla ñu xam fu mu nekk. Ki décédé, dañoo bëgg aussi ki waxoon ne corps bi moo yàqu moo tax mënuñ ko def autopsie, dañoo bëgg beneen procureur bindaat ne nañu ko det, dañ ko exhumer, génnee ko, ñu xam ne exactement moom la, mais pare defal ko autopsie pour ñu xam lan moo ko faat, mooy Fulbert Sambou. Su boobaa nag léegi loolu mooy justice, justice boo xamante ni dafay ñëw leeral carrément nan la sunu ñaari jàmbaar yooyu, Didier Badji ak Fulbert Sambou, nan la ñu mën a disparaître. Kenn ki ñu gisaat ko quelques jours après le 18 novembre 2022, keneen ki ba tey kenn gisu ko, kenn gisu ko. Ñu ne ko léegi gis nañ benn bi, léegi am leen ngeen suul ko, waaye autopsie moom jaru du fi am. Lu tax? Parce que corps bi commencé na yàqu. Mais loolu famille boobu xaw ma fekkewuma ko, mais bu ñu déggee ba leen lire communiqué boobu, am nañu leen métti, parce que loolu du argument scientifique, taxawul, du scientifique, du science médicale. Te en plus du procureur, justice mooy wax diw nii la deewee. Procureur dañ day jottali, médecin moo ko naan waa ji après bi nga defee réquisition pour ñu xam la nature et le genre de mort, médecin bi ne waa ji lii moo ko rey. Après yow procureur, yow loolu ngay jàllale, mais doo naan nit ki mënuñ def autopsie mel ni yooyu médecin. Un procureur c'est du amul compétence médicale. Et loolu, je dis bien, li nga xamante ni moom moo am ci mbir boobu, il faut ñu surluwaat mbir mi, ñu xam exactement nan la demee ak bu dee am na rayaate, kan moo santaane, kan moo rayaate. En plus ñi nga xamante ñoo xamoon ne ñii dañ leen def loolu, lu tax waxuñu boobu ba léegi? Parce que su boobaa day am lu ñu tuddee la complicité. Parce que mbir yi dafa sérieux de. Est-ce que xam nga ne bu dee lu ñuy njort moo am, état bi day yëngu, ñi fi nekkoon? Est-ce que xam nga loolu?
Ancien régime bi.
Ah mais lii état la, on parle d'état, c'est le sommet de l'état, le sommet. Bu dee lu ñuy njort am na, may la état bi day yëngu laa la. État bi, quand je dis état, mooy ñëpp ñi fi nekkoon ci bopp bi te nekkatuñ fi, ñooñu il faut ñu nekkaat taxaw fii ci kanamu sénégalais, ñu wax leen lu tax lii am. Parce que loolu, comment tu peux aujourd'hui dans une maison mu am borom kër, mu am mère de famille, lu am lu fa xew te ñu ne dara mënu fa xew tant que ñaari ñi xamuñ ko, mu am njëmbe bu fa xew, léegi nga ne doo déglu ñaari ñooñu su ko kon bëggoo mu leer. Ça veut dire que aujourd'hui bu dee dañ leen rey, parce que dégg naa kiy wax crime, si son crime orchestré, ce serait un crime déjà odieux, mais qui également sans l'intervention des autorités hautement de l'État mënul sotti. Parce que man dama am sañ-sañ di attaquer benn takk der naan ko dama lay éliminer?
Déedéet.
Mais loolu damal policier bi tey. Bu la booy dawal sa moto léegi wala sa oto, mu ne la taxawal ma contrôler, nga bañ. Loolu bu ñu la jàppee dañ lay tëj. Loolu mooy refus d'obtempérer wala outrage à agent. Xam nga kooku da nga dafa lay wax sant nga bañ. Léegi supposons nga jël koo xamante ni takk der la, nga rey ko, la moo la ciy fekk? C'est-à-dire que ça, c'est du sérieux. Et je dis bien, au-delà que ñu doon citoyen, ñoom dafa am fu ñu bokk, ñu bokk ci corps gendarmerie, ñooñu am ay kilifa, te ñooñu ku laal sa njaboot, loo njëkk a wax, loo war a njëkk a def, doo kaas. Est-ce que gis nga seen kilifa waxoon jamono jooju? Seen kilifa, c'est Jean, c'est qui, comment encore, Moussa Fall moo nekkoon seen patron.
Seen patron.
C'était le commandant, le haut commandement de la gendarmerie nationale et le président directeur de la justice militaire. Maanaam bépp militaire bu am problème, ñu la war la tëj wala ñu jàpp ne ngaa juum, moom moo lay atte. Moom mooy sa kilifa, nga nekk militaire, nga nekk gendarme, moom mooy sa patron. Léegi nag kooku ñaar ci ñoom dafa am léegi dañoo seey, maanaam kenn xamul fu ñu dem. Kenn ki nee nañ faatu na, et faatu na ak rey nañ ko ma bokkul.
Léegi nag loolu ñu bëgg mu leer: danoo faatu wala dañ leen rey?
Léegi leeral yooyu tey jii ni moom, ñan lañ ci war a gën a mën a xaar? Mooy régime actuel bi, rawatina le président Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit ñi nga xamante ne ni tudd nga leen léegi, muy corps bi nga xamante ne ni ñoom fa la ñu rattaché woon. Yaakaar naa ne ñoo war a nekk les premières personnes yoo xamante ne ni dinañ demander lumière ci mbir yi. Kon c'est nekk na loo xamante ne ni mënul ñàkk ñu ubbiwaat enquête boobu, teg ko ci table yi.
Leen daa xam naa ko, gis nga régime bi, bu doon man maay seen conseiller wala bokk naa ci conseil juridique yi, xam la leen di wax: maandu leen si ba pare ngeen wax justice defal sa liggéey, nga maandu si. Lii du amnistie, ah, li bokkul ci amnistie, ah.
Comme ni ko ancien ministre de la justice waxee woon.
Ah déet, li ku wax ne Képp ku wax ne amnistie la bokk, dañ la war a jàpp. Waaw, képp ku wax ne Fulbert Sambou ak Didier Badji danoo bokk ci amnistie, dañ la war a jàpp. Képp ku ko wax, quel que soit noo tudd, war a fanaan sa kër, parce que loolu muy confirmer rek mooy kon ñii dañu leen éliminer directement. Nekkatul ay sa ay question, mooy que ne yow sax procureur mën na la déglu sax. Léegi justice bu Sénégal mën na ñëw dossier bi sax, après ñu àtte mbir moom mu jeex, parce que soit yow témoin nga, soit complice nga, wala am na loo ci xam. Dans tous les cas am nga ci responsabilité, soit nga nekk témoin, wala nga complice, wala nga nekk piste de solution. Mooy que ne yow bu ñu la dégloo de, mën nga ñu won ñan ñoo waral lii. Dans tous les cas am nga ci wàll. Moo tax ku wax ne dafa bokk ci amnistie, dañ laa war a jàpp, yóbbu la ci kaso bi, wala ñu déglu la pour nga woon exactement ñan ñoo def loolu. Beneen bi mooy, quand je dis le régime actuel dafa war a maandu ci mbir yooyu, mooy parce que mbir yi nga xamante ni moo fi xewoon mars 2021 ba février 2024, certes am na yu ci jot am, mais yu ci am, par exemple, xam nga bu ñu la waxee ne xale yu ñu rey Parcelles ci la ñu bokk, ñu ñu rey ci Wakaam ci la ñu bokk, ñu rey ci Obélisque ci la ñu bokk, ñu wax la ainsi de suite. Mais dañ ne des événements yoo yu am motivation politique wala yu amoon ci événement yooyu. Léegi certes, c'est intervalle ñoom bu ñuy disparaître, c'est entre 2021 et 2023 précisément, 2024 précisément. Ñoom ñu disparaître le 18 novembre la ñu disparaître, le 18 la ñu bindi communiqué. Te communiqué boobu sax, man léegi est-ce que gëm naa communiqué bi? Man mën naa bañ a gëm communiqué bi.
Lu ñuy remettre
Qu'est-ce qui me dit exactement communiqué boobu nañu bind le 18, est-ce que 18 la? Lan moo ma ko, puisque moom li ñu bind ci ay communiqué, man loolu yëpp léegi gëmatuma ci lenn.
Lan moo semé doute boobu yëpp?
Ah, benn. Ñu ne la François Mancabou daa mbëkk miir 13 minutes, mu ne dafa loolu moo tax mu dee. Man gëmuma ko. Ñu ne la kii dafa disparaître le 18 novembre 2023, dafa disparaître 2022 plutôt, 18 novembre, le 25 xam nga 23 novembre, ñu am ku ñu corps bu ñu for, ñu ne corps bi c'est le corps de Fulbert Sambou. Ñu woo famille bi, kaay leen xool. Famille bi, dégg naa temps yi am na ñu wax ne ñoom corps bu ñu leen jox, c'est pas lui du Fulbert. Même bu dee moom la, supposons corps boobu ñu wax ne moom la, le procureur bi nga xamante ne moo wax au nom de l'État du Sénégal, bu weesoo moom amul benn autorité ci réewum Sénégal bu ci wax. Amul. Ñu ci wax rek mooy les concitoyens, la famille, point barre. Il y a qu'un seul procureur de la République qui s'est exprimé sur l'affaire et qui a agi au nom, pour le compte de l'État du Sénégal. Et malheureusement li mu wax, comme li ma ko gëmulee noonu la ko Sénégalais yi bari gëmulee. Man gëmuma ne autopsie bi mënul am parce que corps bi daa commencé yàqu. Gëwuma ko, mënul nekk, parce que scientifiquement et du manière médical mënul nekk loolu. Loolu amul. Firawna dafa dee ay ati at, ñu sulli ko. Kii sulaguñ ko, dañ ko teg ni ñu ne kaay, corps baa ngi nii. Autopsie du ay da ngay ñëw di daggaay yaram bi. Autopsie, benn partie ci yaram bi la ñu soxla pour ñu xool, ñu def analyse, loolu kese la. Donc même ku ñu denc sa yax sax mën nañ ko utiliser pour def autopsie. Donc loolu du problème, sa wee sax mën nañ ko utiliser pour def ko. Léegi on nous dira que oui, corps bee commencé yàqu moo tax muy def autopsie. Loolu argument bu taxaw la, mais ça c'est trop léger. Loolu rek doy na rek pour ñu gën a foncer, pour ñu xam, parce que mbir yi maa ngi xaar bi nit waxaat ne dafa bokk ci amnistie. Su boobaa famille bi moom dafa war a porter plainte contre yow.
Dama jum sax warul la ci mun a génne, kon da nga jàpp.
Ah mais
bu fekkee ne moom taxawaat na ne moom Ismaïla Madior Fall moo ko wax.
Nañu Xam nga jum am na fooy toll, justice du la déglu.
mu ne dafa jum.
Boo waxee ne ma jum, du la faale. Nit am fii crime, nga taxaw ba mu neex la nga ne man sax gis naa ko ko rey, wala nga ne maa ko rey. Après ñu jékki-jékki coow li commencé, non dama doon fo.
Da lay jàpp yóbbu la ci kaso bi. Waaw, da lay jàpp yóbbu la ci kaso bi, lijjanti la yow. Pourquoi nga ne? Parce que dañ ne yaa dafa am lapsus curieux. Lapsus boo xamante ni mën nga ne da ngaa juum. Mais sëriñ bi, soxna si, am na yoo xamante ni du demee noonu de. Bakkan dafa fort. Bakkan boo ko otee, ki lay wax loo Yàlla la, du ay nit. C'est-à-dire que dépassé na ay domaine nit. Yow gis nga, mës nga gis crime bu parfait? Même dans 10 ans dinañ retrouver exactement mbir mi nu mu demee. Même dans 10 ans. Loolu du mbiru ay justice wala ay militaire wala ay procureur, loolu mbiru Yàlla la. Yàlla moo ko wax, moo ne bakkan nu mu fooree, ma fonk doomi aadama bi ba dem bay wax ne képp ku rey nit nga tey ko, nekkal loo man di doon, même bu dee du jullit, yow boo ñëwee fii nii sama kanam, safara la nga jëm. Yàlla moo ko waxuma ko. Léegi nag yow kon di nga jàppee di nga rey doomi aadama, après muy seey noonu, ñu ne waa jeex na, tourner la page, jàll, nga taal livre bi. Même boo ko taaloon day ñëwaat. Mënu nekk.
Kon tey jii ci loolu da nga jàpp ne ci mbirum Ismaïla Madior Fall, kon procureur dafa war a autosaisir.
Man de, su doon may justice bu Sénégal, procureur laa wax de. Li may njëkk a def mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñoom fan la ñu nekk? Wala lay wër ba pare, moom laa nekk di wër. Ñëpp ñi nga xamante ne wax nañ, avoué ne ñii dañ leen rey, bokk ci Suzanne Camara, moom lay njëkk a woo. Moom moo taxaw ne dañu leen rey, mais loolu amul débat. Yow nit ñi di sikki sàkka, dafa danoo dem ci géej gi, gisuñu la, yow nga ne dañ leen rey. Kaay ndànk nga dugg sama bureau, ma déglu la, nga wax ma kan mooy auteuru reyaata bi, nga wax ko. Boo ko waxul, kaso nga jëm. Amul débat. Kii juum ne, mais sa lapsus bi d'accord, mais soxla na ñun piste de solution. Da ngaa juum. Vous pensez que Ismaïla Madior Fall, c'est n'importe qui au Sénégal? Il a été ministre de la Justice, il a été ministre des Affaires étrangères, il est au courant de tout. Il a occupé des ministères de souveraineté, c'est pas ay ministères faya faya yi. Ah, kooku li bëri yaa ngi koy lire ci droit Sénégal, moom moo ko bind. Kon xam na lan mooy question, lan mooy réponse. Après maintenant tu verras que par mégarde, mais sëriñ bi jox na si nañ dem di ko day yëngu de. Mbirum Fulbert Sambou bi de, du ma leeree ne dina sotti, dina leer nañ. Du ma leeree ne def noonu la ma leeree. Tey la mardi, nous sommes à 18 heures, te maa la ko wax, jàppal, nous sommes le 8, non? 8 xaw ma 9.
Le 9.
Dinañ àtte mbir boobu te dinañ ci jàpp ay nit, te buñ ci jàpp ay nit, du ci jàpp benn citoyen boo xamante ni tekkiwul dara. Loolu maa la ko wax.
Mu ngoog, ay révélation yu cuun la fii nii, peut-être du ñàkk dinañu ci waxaat. Ndiaye, tey jii nii ci li nga xamante ne ni moo jëm ci ñaar yooyu mu fees lool ci actualité bi, li ko gën a yëkkatiwaat sax ba ay seen ay famille di génn, bokk na ci ay kàddu yu Ismaïla Madior Fall ne loolu yëpp dafa war a bokk ci amnistie bi, mu demaat ba ci biir ñëwaat ne dafa juum. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, man jàngat bi ma si am mooy en tant que yow juriste nga dem, comme na ko monsieur Thioune waxee, yow yaa bind suñu loi yu ëpp suñu dëkk bi. Ngay dem lu ngay wax maîtriser wu ko, kooku nu ko war a mettre en frigo avant tout. Ba pare doomu bakkan dafa fort quoi. Teg si mu nekk takk der koo xam ne moo ñuy yore suñu loi. Ñu def genre njëpp yu mel nii, man pour man sanction dafa war a am. Loolu laa si mën a wax parce que être humain dafa fort quoi. Te lii boo ko gisee yëfu tappale la. Ñu ko doon def, xam nañu ñi lu ko dal. Man sama solution may jox mooy, xam nga, procureur bi teel a jug, jéem a lijjanti problème boobu pour le soulagement du Sénégal quoi.
Ngoog, am na solo bu baax a baax, Chérif Ndiaye, comme ni mu ko waxee rek, du ñàkk yoon.